Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi altahirin altayibin wa sahbihi alqurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati, aqawaati, salaamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan yin baaxoo ànd ak yéen jamono bu nekk di laayante biir ci sunu diine, tan koy def li wajhillahi taala al karim. Tey nag mbokk yi, tomb bin tànnoon ngir laabirante ci tomb boobu mooy ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la, lu màgg lool. Ca ba Yàlla waxee ne: inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak malaakaam yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen way gëm yi, julli leen ci yonente bi te ngeen sëlmal ci moom, julli leen te sëlmal ci moom. Kon julli ci yonente bi lu màgg, lu rëy la, ndax Yàlla da koo def, def loo ko malaakaam yi def ko, mu jox ndigal ci képp kuy ko gëm Yàlla muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee ci xeetu julli yi nag, moom mënee su koo lim, tolluwaay ba Yàlla rek moo ko xam. Nit ñu baax ñi, ñu bari ci ñoom sadd nañ ci ay julli, ñenn ci ñoom def ci ay taalif yoo xam ne tolluwaay ba Yàlla rek moo ko xam. Mu bari ay xeet lool, am ci yu gàtt, am ci yu digg doomu, am ci yu gudd. Waaye yow mi ko saxoo di ko jàpp, yaay xool ga nga ca gën a jekku. Moo xam day allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, moo xam day sallallahu ala Muhammadin wa sallim, moo xam day salaatul fatiha, moo xam day salaatu ala nabi, moo xam day salaatul lumi, moo xam day salaatul istixfaar. Salaatu yi daal seen tolluwaay Yàlla rek moo ko xam. Waaye ñun dañu ñëw rek ci ngëneel yi moo ñu tax a jóg. Bu demee ci téere bu ñuy wax Sabadatul Waay Siin, nettali nañ jële ci moom mu ne: qaala alayhi salaatu wasalaam, man salli alayya yawmal jumuati mi'ata marratin jaa yawmal xiyaama wa maahu nuuran law qusima saalika nuur bayna alxalaa'iqi kulluhum la wasi'ahum. Mu ne nettali na jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne: ku julli ci man bisub ajjuma 100 yoon, ëllëg yowmal xiyaam bu ñëwee dana ànd ak leer ko buñ ko séddale woon mbindeef yépp mu xajoo leen. Kon benn hadis mi ngi noon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. An Abdurahman ibn Awfin an nabi alayhi.